Wax ci politique, le premier ministre Ousmane Sonko, ba mu demee woon Chine, dafa ni rek moom si j'étais le président de la République, lii di am ci réew mi yépp du fi am. Ñenn ñiy wax dinañ tal leneen jamono yi nag. Sénégalais yu bëree bëri indiwaat yooyu les kàddu, méngale kook changement yu yees yi am ci gouvernement bi, xam ni état pastéfien moom moo am et que le premier ministre Ousmane Sonko dafa récupérer ay poste légal légitime ci Pastef, muy bu justice ak bi nga xam ni moo di l'intérieur, te ñu bëri jàpp ni doxalin wa dafa yéexoon. Sa jàngat seen si ba si j'étais le président.
Waaw, mooy damay teg mbir yi ci yoon ba saay-saay du fi balbalu. Ni nga xamee ne noonu la ko imaam Ahmed Dame Ndiaye, ma koy nuyu, di faral di wax, daan waxee ba di ko wax ba tey, ne dañu war a aar ñi jubadi, maanaam dañu war a aar ñi jub ci ñu jubadi. Xam nga, da ngay dégg wolof wala mag ñi nga dégg ñu ne war na la, dalaa war. Maanaam ngay def tey yëfu dof yoo xam ne kenn femmu la, kenn waxu la nangam nangam, nga continuer di ci persister, ñu ne dalaa war ndax amut ku la teg ci yoon. Pouvoir buñ ko tegee ci ay yoxo, dañ ko teg pour exercer ko ba nga xam ne saay-saay yi si bu ragal dee am, ñoom ñoo war a fëx daw, ñoo war a tiit. Soxna si, réew mi cat li ko topp mooy saay-saay bu ami moyen, fenkat bu am paas. Yaa ngi may dégg? Fenkat bu am paas ñëw Ndakaaru, wala fenkat bu am paas mën a naaw ba Dubaay, ànd ak fen jógee Sénégal ba Dubaay, ànd ak fenkat bu góor bu jógee France bu Dubaay, ñuy daje fa di fen. Parce que li tax loolu, am na ku ñu bëgg a ñu bëgg a sosalu tiis. Li tax loolu, am na ñu taq rip ñu bëgg a setal, ñooñu di raser les murs. Xam nga, xaw ma ku raser wut les murs, waaye ki nga xam ne moom justice la ba nekk magistrat, ñu dénk ko mbir, mu jaar sàkk def lu mu warta def, moom xam na li xew ba moom mi ngi raser les murs, mënatoo koo gis mu fes comme ni ñenn ji di defee. Les politiciens nag, maanaam luñ dugg mën nañ caa génn. Procureur Alioune Ndao dafa am lu mu ñu nettali ci rakkam joo xam ne koo xam ne xaritam la woon, nekkoon si piti sës ci moom. Mu jigi procureur moom mi am éthique ak déontologie, mujj gi moom daa mel ni moom la njiitu réew ma di fa bàyyi di wax ak kay substitut. Kooku ñëw ne ko nangam nag, mu ne ko moytul politiciens yi. Moytul politiciens yooyu mu ko doon wax. Tey loolu mi ngi doog mi ngi am. Dem wut sa benn bise imaginaire boo teg, soppali police ay reporter, maanaam mbir am, au lieu policiers yi dem ci wàllu kaaraange, waaye policiers yi ñoo dooni journaliste, maanaam micro bi nga gis ñuy tàllal, police nga ci gis. Kooku ñu jékki-jékki affaire yi kii, ab journaliste taxaw changé ay missilam, orienté ko feneen, ne yéen waa Sénégal, ki ngeen gisoon mu diir ba ngeen dégg tël Cheikh Wade mi muuroo woon sorub raaya bi daanu ci suuf, kookee téq na de, waaye bi mu téqee jamut. Maanaam ay drone ak kii, man bu ne moon malaaka maa ko rey sax, man bu boobaa ma ne ko ah, loolu de mën naa nekk, parce que su may xool moom mbir yi Yàlla laa ci wóoluwut ak Asraël miy jël si kii xat, peut-être que moo doon drone bi wala ki nga xam ne moo sabab mbir mi. Man bu boobaa buñ may woowee, buñ ma indilee lieu de crime, ñu may taxawal, may éliminer par procéder par élimination. Su ma éliminer ñëpp, maanaam police ba teq moom dama koy boole ci suspect yi. Su ma wee keneen ku ma ciy teg, xanaa Azraïl moo nekkoon drone ba, gars yi di ko gis, xaj na ñooñu ñoo amoon marta ba gis malaaka. Xam nga malaaka nag xaj na day am na, xaj na malaaka bi daa leen jox comme drone. Dëgg la, wax dëgg Yàlla, am Azraïl moo rocc gi. Waaye ñun nit ñi, yéen reporter yi ngeen xam ne da ngeen a demoon sur le lieu, mu nekk bëccëg, bu nekkoon guddi sax nga ne waaw, ñu ne teel ñu ne ñu far sax dañ nañu sax xaj na malaaka ma jël kii bi, xaj na dañ koo bëgg def jigéen far. Waa ji nee nañ sax que tiire ci benn koor la nekkoon, ne jigéen la, pour brouiller les pistes. Dañ caa toll.
Nit mën a toogati waxaat la même chose fi nekk. Kon bu Ousmane Sonko doon président, dëgg Yàlla, président day dafa am ñi ñuy wax magistrat de siège ak debout. Am na magistrat yoo xam ne yay àtte. Principe nu ngeen koy wax, inamovibilité la ngeen koy wax wala en Cuun bala maa yàq français yi, mooy li ñuy wax principe inamovibilité, mooy ñi nga xam ne maanaam tey kenn mënu leen a soññ. Président ñooñu, président mënut a wax ak ñoom, premier ministre waxut ak ñoom, mënut a wax ak ñoom. Waaye magistrat bi nga xam ne mooy procureur wala ministre de la justice, premier ministre ou président de la république, wax dëgg Yàlla am politique justice fii ci Sénégal, maanaam pénal, c'est l'état moo koy définir. Léegi nag bu ñu demee ci magistrat yi nga xam ne ñooy àtte, loolu dara liyewu leen, muy ñoom di juge d'instruction. Kon kee buñ nee ko ah jógal baral mbir mi, dana ko baral, parce que dana jël mbir mi, woolu, ubbi dossier. Moom procureur de la république yóbbu. Xam nga lan la man? Dugal naa ko am yoo xam ne bu ñu ko xasee visé dootoo am liberté provisoire. Yooyu ba tey ay pouvoir am la. Wala bu ñu demee di koy mu ne sàkku naa 20 at wala 30 at ak dommage intérêt. Loolu dong la ci man, juge bu mooy def kii. Waaye président bi ne woon: je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Wax boo xoolee mbir mi yéex, loolu la Sonko wax rek ne su ma doon président, su ma doonam jooju foofu nga koy indi. Xam nga léegi nag dañoo jël ñoom en tant que politicien yu bon. Bu doon ñoom ñi ñuy def, xam nga tey yaa ngi jël ab procureur teg ko fa, moom muy doxale yoon fa ko yoon mën a yemale, parce que dafa am lu ñuy wax un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Mooy ordre boo xam ne dafa illégal. Tey su ko président Diomaye joxee Ousmane Diagne, Ousmane Diagne jox ko procureur te dafa illégal, procureur bu waru koo respecter, dafa war a bañ. Su fekkee dafa illégal, bu dee dañ la dàq, nañ la dàq, amul problème. Bu fekkee ne loolu la, mais dama jàpp ne ñoom nañ daan joxe ordre yu illégal ñu koy exécuter, lañ jàpp ne ñii noonu lañ koy exécuter. Te alors que fekk du ñu ñoom, te ñoom du ñu ñoom. Dafa am lu Ousmane Sonko waxoon Grand Théâtre, serre-tête bi ci nopp bi mu def chemise baxa relevé foofu sax, dafa ma doon tan, dafa ma doon man la doon toppandoo. Dafa taxaw foofu wax fa lu am solo. Dane ñoom jàngal nañ leer, jàngal nañ leen l'art de gagner ayant raison. Est-ce que yaa ngi dégg baat boobu? L'art de gagner ayant raison. Sonko du xeex ak yow mukk te tegu ko ci yoon. Déglu ma bu baax, Sonko wax le, waaye moo wax li te lii bi mu paree bañ gagné ba pare ba taxaw, ñu daje Grand Théâtre, lii la ñu wax ni jàngal nañu leen l'art de gagner en ayant raison sans pour autant de développer l'art de gagner sans avoir raison. Bu tubaab yi dëngee ngeen ba, mais comme tubaab la ko wax, moom la dane jàngal nañu leen nan la ñuy fexee ba bom te duñu jàdd yoon. Nun waa Pastef ci man leen a may ñoom ñu gañe ba pare teg ko ci njubadi. Mu tegaat ci lu am solo daal ne léegi nag on va leur apprendre l'art de lier le bois au bois pour construire Sénégal que tout le monde attendait. Jub na foofu nag ngay ñëwee fekk fi Sonko di waxee. Ginnaaw bu mu leen waxee gañe na leen te jalgatiwuma, defuma benn compromission. Sonko bu bëggooni milliard pour Macky Sall bëgg def la mu def, ndax li mu daj ci Sonko pour xañ ko. Su fekkoon li mu jox ñëpp, muy ñi def conspiration bi, chrono opposant yi, chrono menteur yi, journaliste tappalekat yi, ak la mu def loo ay takk der, bu dee ñoo ko def nervi ya, la mu ca fay ci loolu yëpp, ki tax mu fay leen ko pour mu gàntal, bu dajale woon loolu yëpp jox ko ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen depuis 2014 ba nëga ni, su ko joxoon tey Ousmane Sonko bëgg xaalis rek, ni ko noon Amadou Ba du ko ëpp alal daal, ni ko noon Mame Boye Diao du ko ëpp alal, ni ko noon ñii ñi fi wax ay Mouhamed Dieng ak ay Lat Diop ak ay Dora Gueye ak ay ñooñu, ñoo ñëpp kenn du ko ci ëpp alal. Waaye Sonko du jàdd yoon, du tappale. Kon bu yoree pouvoir it, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci même lieu moom lay roy. Ñooñu nag, tey bu dee ay crime de sang daf fi am, mais ñooñu duñ leen topp. Nañuy waa Pastef, bu fekkee ne ñun waa Pastef ñoo rey, dañ ñoo war a topp.
Dinañ ci ñëw sax.
Maanaam pour wax la ne kon ñoom li ñuy def mooy ñi wax li tappale yi ñuy def. Su doon ñoom la li ñuy def, te bi muy nekk ñoom loolu lañ def. Soxna si, 25 personnes la ñu kii woon ci CREI yi, traque de biens supposés mal acquis. Karim Wade lañ ci topp ci politicien yi ak Aïda Diong, te gis nga fañ mujj. Omar Sarr mujj ci ñoom. Ousmane Ngom yaa ko interdit woon sortie du territoire, yaa mujj jegeeg moom, naaw ak moom ba génnee ko, sortie ko du territoire. Ak keneen ak keneen, ñoo ñëpp nga mujj leen fa gis. Pastef day doy sëkk bi ñu ñëwee ci li ñu compté. Mooy ci seen parti. Moo tax bu ñu nee parti Pastef, Pastef la nit ñi fal. Tey lii ñuy jël def ko gàcce Ousmane Diagne, da nga koy jàppee comme koo xam ne nijaayi gone yi, sëñ bi tin bàyyi gone yi, ñu jël nguur bëgg a tàmbali ne leen bàyyi, kaay leen gunge ñu. Ñu gunge ñu. Xam nga ku yor ñett jox la ci benn, kooku wàccoo na ak yow. Suñ la nee ah, gunge nga ñu kat ba fii, waaye bàyyil ñu jox sa doom wala sa rakk wala sa jigéen. Kee ñu ne ko bàyyil ñu jox sa doom Bamba Cissé mu màndu, waaye bàyyil ñu jox kii sa jigéen Yacine Fall. Loolu du dara. Moo tax nga dégg premier ministre ne ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm. Seen jikko lañ ñuy abal. Yenn saa yi yow li ngay def bu doon yow la. Fii jëluñ fi bio si indi ko atte, ñu ne ña ngi ko sampal Sowétas, ñu ne na dikk. Soxna si civière lañ ko dugale sama kanam, maa ngi tiim Maître El Hadj Diouf di wax lu ko neex, respecté wuñ seen benn droit. Fii ba nëga ni gisu leen ku ñu fi ñàkk a respecté droit. Léegi nag Adja Yacine Fall, Fall Njaga mu baax la, bis bu tàmbalee doxal na ko def ak rigueur. Waaye man Saa Wolof bu ma ci gis benn loo xam ne dañoo jalgati àq ak yelleef, parce que loolu Ousmane Diagne réussir na ko. Li Ousmane Diagne réussir mooy baral mbir mi, mën naa barte baax. Léegi nag ginnaaw mën naa barte baax, te moom jàpp na ne buy dox dara bu gaawalee mën naa yàqu. Ay Adja Yacine Fall jël na moom, mën na koo baral te baax. Nañ ko ñëw déglu leen puis bu ñu defee lu jalgati, bu boobaa buñ ko waxee. Xam nga loolu la société civile di jariñ. Boo ñëwee tey ñu fal kii nangam, encouragé, parce que tey bu dee président bi ñu fal, ñoom ñoo sañ a tànn ku nekk ak nangam nangam. Tànn nit rek nga daal di jóg ne nangam, tàmbalee ŋàññi. Bis boo demoon bu kooku jalgati sax, dañ naan ah, kii du société civile parce que mi ngi doon ŋàññ. Léegi bu ñu tànnee nga daal di taxaw rafetlu, toog di leen xaar. Bis bu ñu defee lu jalgati yoon, boo nee jalgati yoon nañu yoon nga ne waaw. En tout cas président de la république li mu waatoon dane teg ci daal ne feeg maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Lii mooy dëgg. Xam nga bu njëkk ay jaam ñoo daan def politique fii, loolu la ñu tàmmal. Léegi nag c'est le moment bi nga xamee ne gor ñi dañoo ñëw def politique. Am na loo xam ne soxna si dama koy bañ a nettali ndax kon ñu ne ma Azoura numéro 2. Waaye àjjuma ci guddi, su ko laajee dinaa la wax man li ma gis. Loolu nag kum neex nga jàppe ko baatin, kum neex nga jàpp, waaye man li ma gis, loolu lañ ma wanaat ci samedi bi, te loolu lañ ma wanaat fi réew mi jëm. Te Yàlla xam na ne par nii rek nekk ci benn live, ñu doon wax ci cosaan, culture, heureusement sax di laal ñoom lat sukaabeeg nangam nangam. Live bi ku ñuy wax Paco moo koy def, benn séeréer. Am na fa ay waalo waalo, am na fa ay pël, am na fa saraxule, ñuy wax ci waxu culture. Ni may dégloo ak yooyu, fekk maa ngi sonn, war a xëy si di samedi, jékki-jékki rek ndek fëq naa nelaw. Ci li xew ci live bi, personnage yi ñu doon tudd, ñoom laa ñëwaat di gis ci mel ni gént wala janeer, ñu koy contextualiser ci lu mel nii. Bi ma yeewoo ci suba gi rek war a xëy si laa xool gis ndekete man ci live bi la. Après laay toog affaire bi ma yéegee nag ci guddi gi bi conseil des ministres amee ba pare, ma yéegaat ci même live bi di laaj waa ji ne ko: "Yow ci live bi man yéen a ma génnee démb?" Mu ne ma waaw. Ma ne ko daa amoon jigéen gu ñuy wax nangam? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon géntu ma woon, kon seen live bi laa doon gént. Mais ci biir le même personnage ci ñooñu ma doon wax, ñoom lañ misaalaat ci ñi nga xam ne ñooy doxal tey. Xam naa peut-être que en tout cas daal mag ñi la ko dalee ca Njaajaan ba ca 1549 Amari Ngoone Sabel, wàccaat ñëw ba ci Lat Sukaabe ak Xaadi Amar Fall 555 jàpp 600. En tout cas ñëpp gis naa leen te kanam yii fi nekkaat lañ ma joxaat.
Peut-être danañ ci ñëwaat beneen yoon.
Beneen yoon dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatu.